Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi siyaare ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di dellu siwaat ci ndimbalal Yàlla ci guddi gu tedd gi nga xam ne mooy laylul Isra wal mihraj, muy guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la rañaane woon, jógee Makkatal Mukarram dem Baytul Maqdis. Yàlla dogal nag mu yéege foofu dem fa nga xam ne mooy Sidrati Muntaha. Ah, bis boobu mel na nag kon jullit yëpp ñoo ko bokk, waaye dafa mel na it murid yi ñoom amaat nañ ci beneen bénéfice, muy jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne Yàlla xéwale na ko Serigne Touba, moom mi nga xam ne mooy borom xéwal yi, tax mu ne salika fadlullahi yuuti man yasaahu wala usul fadlil azim. Mu nekk jëmm joo xam ne nag ci suba ba tey ñi ngi ciy def ay waxtaan te du jeex, waaye nag gis ngeen ñaar ñi nga xam ne ñoo ma seq nii, ki nekk ci sama côté ndeyjoor muy sëñ Malick Ndiaye, ki nekk sama wetu càmmoñ moom kenn du ko présenté kenn, mooy géwalu Cheikh Mamadou Moustapha, muy sëriñ Cheikh Mbacke Mbuub, taalibe sëriñ Mamadou Moustapha Al Karim mi nga xam ne moo njëkk a sembal Sëriñ Touba réalisation yu mag yi nga xam ne am na ko, muy jumaa ji ak murid yi ak yoon wi. Kon xam naa dañuy njëkkee ci sëriñ Cheikh Mbacke Mbuub. Sëriñ Cheikh, boo nuy wax bis bii nga xam ne tey fi lañ dajee, yan témoignage nga ci mën a jox téléspectateurs yi nga xam ne ñooy Touba Monde bi nga xam ne à travers le monde ñu ngi ñuy suivre?
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna walil wali. Bokk yi nga xam ne yéen ñuy daanloo ak ñun ci Touba Monde bi télévision, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Kenn ku nekk ci yéen ñu ngi koy jox wàcc waayam te di ko sant di ko gërëm. Cheikh Mamadou Moustapha, nu ngi lay delloo ab nuyoo, di la sant baax, di rafetlu jotaay bi, di sant mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci wàllu technique bi. Ñoom laay njëkkee ndax dañuy liggéey liggéey bu am solo te kenn du leen gis, kenn du leen dégg, te lu baax ñooma, lu jag ñooma. Kon nu ngi leen di sant di leen gërëm. Te Cheikh Moustapha, ku la raw ci communication ku ne moo la raw. Guddi ak bëccëg, suba ngoon, lu ñu man ak lu ñu mën ñu ngi koy def ngir gën a yaatal liggéeyub Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Moustapha. Kon li may njaal bi ne laata may dugg ci waxtaan mooy di leen ñaanal ci barke guddi gu tedd gi, leen Yàlla doole ay xéewal, doole leen kattan, doole leen moyen ba fu ñu bëgg a àggale liggéey Serigne Touba bi ñu àggale ko fa. Ndax damay wax ne nifaay lii wa ibxaay wa fawzu bi la anan bi kaw ni xadimal Moustapha tatabayanu ga moo yóbbaale média yi, moo yóbbaale rajo Xasida online, moo yóbbaale Touba Monde bi télévision, moo rajo yóbbu Touba Zingoña ak ñoom ñëpp ila axirihi. Guddi gi nag Cheikh Moustapha, guddi gu rëy la. Wax nga ko léegi sa introduction, ndax li mu làmboo mooy le voyage nocturne du prophète Mohammed alayhi salaatu wasalaam, muy guddi gi ñaan gi. Sunu borom kàddoom gu tedd ko ci alquran ni subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid al aqsa, ba aaya ba jeex. Yonent bi dem ca Sidratul Muntaxa jëli li nga xam ne mooy sunu carte d'identité, mooy julli. Mu doonoon 50, mu di ko wàññilu, di ko wàññilu ba mu doon juróom. Yàlla rafaatale ci Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa mbigum jaam ñi. Borom na am mu am, du am du am, ki jubóog boromam, zalika fadlullahi yutihi man yashaaw wala su fadlul azim, muy Cheikh Mamadou Fadal borom dinti. Moo tax ndeysaan danaan yonent bi dana lay rek mën a cëpp. Cheikh Mamadou Fadal nag nga ne la bari na, waaye julli yu juróom yow sallam daana wax saxaaba yi ni leen waa ku amoon ak dex ci sa kër, bis bu nekk nga sangu ci juróomi yoon, waa ndax da nga dese tilim? Ñu ne ko déedéet. Moom noonu la julli juróom def nit. Aqimi salaati li zikri, sunu borom waxaat ci alxuraan ne na ngeen di julli ngir di ma fàttaliku. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Loolu lépp ci julli la jëm, te julli mooy définir ab jullit ndax mooy sunu tur. Kon guddi gi ci la loolu amee, mooy anniversaire am. Waaye mbigum jaam ñi ñëw ci Cheikh Moustapha ku ne am na sëriñ, ay ku jaaxle woo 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 sëñ Fallum sëñ Bamba. Loolu Yàlla moo ko ko defal. Sëriñ Fallu ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim mi njëkk wut Sëriñ Touba tamar ko sax soppe sëñ Ablaye Diop Daaru Hasanaat moo ni sëñ Bamba Touba taxat demut, moo tàmbali jumaa ji le 4 mars 1932 taxat demut, moo andi raay bi Touba, moo acheminé le matériel route waroon liggéey jumaa ji taxat demut, mu ñibbi aljana en 1945 liggéey Sëriñ Touba liggéey bu rëy. Cheikh Fallou ñëw 1945 ba 68, 23 ans sëñ Fallou liggéey jumaa joo xam ne valeur bi ay millions la, plus de 800 millions, dëkk ci Bardaal suuf seng. Kooku Serigne Touba ñor na ko, dafa jaayoon ak njuróolem jënde ko ak taalibe, jël njëgg joxaat addiya. Sëñ Fallou mooy sëñ Bamba. Soxna Awa Bousso mii woy juram, Sëriñ Bousso bay woy juram, Sëriñ Bousso bay ak soxna Jaara ñoo bokk soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo mbokk ndeyam Tafsir Mbàkke Ndume Amadou soxna Bousso sëñ Mbàkke Maaram. Kon mooy ndeyam mooy baayam muy sërif. Boo toppalee càllale gi ma nga dem Bousso, ma nga dem ba asatu sibti ba ci Sidna Useynu alayhi salaatu wasalaam ba ci Faatumata bint Rasul. Waaye cër boobee la muy rëy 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 daf ko ne tegg ca suuf, fab kaalaam gu sedd sell ga laxasaayam ko ci ndigg la fa sa doon murid sadiq moo ko may li mu am. Sëriñ Fallou mottali ginnaaw Cheikh Moustapha mébéti Sëriñ Bamba, moo ne ci jumaa ji ànd ak murid yi ne ci jumaa ji ba le 7 juin 1963 mu inauguré ko, jiite jumaa ji juróomi at Yàlla ñibbi bi àjjana. Sëriñ Fallou moom mottali Sëriñ Touba yéenay dem siyaara ji sallallahu alayhi wa sallam, te noonu yi gàllankoor yaram bi sëriñ bi ne zur man tuhibbu wa in shatat bika daar wa alamin duni sarma wa haaru ci laa iya. Sëriñ Touba toog jëmmi jamono woo mag ni ko bu di bi jëmmi jamono dana ànd ak yow dem siyaara ji sallallahu alayhi wa sallam. Ñu teg ci ab diir sëriñ bi làq suñuy bët, mag ma jaaxal lool, sëriñ Bamba waxam du dañ. Ñu teg ci diir bu gàtt sëriñ Fallou woo ko ne ko damaa bëgg ñu siyaara ji Rasulullaahi moo wutu, ne ko yaa ma ko waxoon yaa ko def. Woo bàyyim bu baax maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta ni luy jaay dem ak dikk maa koy jënd, borom dërëm ak ngërëm. Loolu gaa yi di wër mooy saadatu daari ni man fii man fee. Ànd ak sëriñ Mbàkke Buso Ali mu soodaan mu ne leen lu ñuul lu ne laaj lañ ma, lu ñu bind ci àllo wane xam naa ko. Ànd ak Alaaji Mayoro Fall ak sëriñ Ibrahima Dia, sëriñ Fall ni garanti naa roy dem jàmm dikk jàmm kenn du faatu. Le 4 le 7 le 4 avril le 7 avril 1928 mu dem Makka ànd ak jëmuy too di yoree Cheikh Anta indaale pavillon Rasulullah sallam indi ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Sëriñ Fall la ko def. Sëriñ Fall dimbali murid yi, magam ji wax gi Cheikh Moustapha al Karim tàmbali màggal gi. Sëriñ Fall damaa yéene murid yëpp tay nañ ma fekk Touba. Sëriñ bi daane sababu xaybati ya anna allaha arada an anala min ujaa wa an akuna shafiyan li qawmi wa an akuna qadiman fi daw mi ne li moo tax di ma dem ci géej gi. Cheikh Sëriñ Fallou ne ah def naa ko Touba, na ma murid yëpp fekk Touba, sant le Sëriñ Touba Yàlla ci xew gi ko Yàlla defal. Màggal gi bu ñëwee Touba Cheikh Mouhamadou Fadil ko fa mooy borom jiba móot dara dërër rafle ral jiba móot Fallou garas Touba ak Njaaréem. Kooku mooy borom guddi gi, bàyyi Cheikh Aboul Baraka, dara du hasard. Serigne Fallou defal na Serigne Touba li mu gën a bëgg mooy boole jëmmi Cheikh Ibra ak jëmmi Serigne Touba ci jënn jëmm, mooy Serigne Aboul Baraka mii fi nekk di xalifab Serigne Fallou. Wooy juróom soxna maam Say Fall, sëñ Modou Moussa Fall, Cheikh Ibra, Serigne Bamba, sëñ Fallou. Ku fi mas a nekk ku ne di Serigne Fallou topp na la, la ko dal Cheikh Modou Moussa Fall ba ci Cheikh Modou Lamine Bara. Moo tax lii mu yor jëmb ko. Ñu ngi koy ñaanal nag balay sa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ba mbooleem li mu bëgg liggéey Cheikh Modou Fadil mu matal ko. Du ma jeexal te santuma sang bu baax bi nga xam ne mooy jëmmam ci bis bi, muy doomam di Serigne Cheikh Oumy, ku nu fonk te Serigne Touba rek tax. Kon sëñ Moussa damay bañ a guddal, war a dem ci yeneen liggéey. Maa ngi sant bu baax Touba Monde bi TV yëpp, di la sant yow tamit ci sa liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def ci tool bi. Maa ngi sant sama jëriñ sëñ Abdoulaye Diop Daaru Xasanaat, sama xaritu xol Sidna Ibrahima, sama sëriñ, sama jëriñ. Moom boo ko xool rek jëmm ji yar na la. Mourou Mbaye Thiam nag mooy maam, man mooy maam moom sëñ Pape Goye nga ne toog. Yàlla Yàlla defal jàmm, defal na tawfiq. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamina, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokk yi, yaakaar naa ne lii ngeen gis daw na yaram trop, te depuis ci suba ba léegi plateau yi ñu am yëpp, plateau bu ñëw nga ne bii moom mënu fi woon a ñàkk, waaye bii nag jàpp naa ne moom mooy bi gën a nekk ala dawme moom.
Ndax wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikh historien dëggantaan la, ndax su la ñu na fi lu bari loo xam ne si lépp teg na ko ci siraatal mustaqim, ci taarixu Cheikh Mamadou Fadal, diggam ak Cheikh Mamadou Moustapha, diggam ak Cheikh Ibrahima Fall, diggam ak yoonu Makka, diggam ak maam Cheikh Anta. Bari na ci yoo xam ne si ñun ñi koy interviewé sax, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu ci histoire ñu dégg ci moom, te xam nañ ne ku histoire ñor la. Te it wax dëgg Yàlla, biñ ko xamee ba fi mu toll nii rek la mas a mel. Nit ku baax la, nit ku ab taalibe la, te it njabootu Serigne Touba gi ñëpp la jubal. Loolu nag des na ko seereel ci kanamu télévision bi à travers le monde, ñëpp bàyyi ko xel. Ndax diir bi nga xam ne Cheikh Mamor Mbacke bu Cheikh Mamadou Mourtala mi ngi ñëw fii, fépp fu mu mën a jëm ci Italie moom lay àndal. Bu génnee fii bay dem France it moom lay wax. Gis nañ ne loolu ak taalibeem rek moo ko may. Waaye nag wax dëgg Yàlla, dañ ne nit bu defee dara ca waajur ya la ko jëlee. Ndax képp ku gis waajuram ci kanamu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma tey, bu sëñ Cheikh dikkee wax waxam ji, teg ko ci xam-xam, teg ko ci taalibe, ah, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na la suñ borom dolli ay xéewal. Xam nañ ne temps bi xat na nag, kon xam naa dañ lay libéré rek ba ci yeneen i plateau rek, incha Allah danañ la soxlawaat. Kon jërëjëf sëñ Cheikh. Ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacke Mboup, géwalu Xaadim Rasul, ah, wax ju Pastef fu jëm fi wax ci wàllu histoire ak seere si mu seere ci Cheikh Mamadou Fadal ak guddi gi ak may ci Yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lim ci may jullit yi, yaakaar naa la li ci ëpp développé na ko. Waaye nag sëñ Fallu géej la, kenn ku nekk mën nga taxaw ci tefes duy ca la la sob ba feesal, te géej ga fa mu nekkoon du fa jóg. Mu mel ne nag feggoowaat nañu jëmm joo xam ne alhamdulilahi rabil alamin, ñu koy wax sëñ Malick Ndiaye. Sëñ Malick, ñi ngi lay sant bu baax. Waa Touba monde bi ñoom ñoo la dalal ci guddi gu tedd gi nga xam ne ci lañ xettali ko tey ak ëllëg. Waaye nag ñun ñu amaat ci ñaari ngëneel, ndax dañoo am ngëneel bu njëkk bi bokk kook jullit yëpp, amaat ci ngëneel lool nag ci ñun dong la, muy Cheikh Mamadou Fadal. Te yaakaar naa Cheikh Mamadou Fadal ñëpp ko sopp. Tey boo ñu doon jox nataalu Cheikh Mamadou Fadal, wala nga dañu wax ngëneel yi nga xam ne moo am ci guddi gi ba tax ñu teew fii te téléspectateur yëpp maanaam sàkk ko tey, lan nga ciy wax ci loolu tey? Bisimilah, sëñ Malick Ndiaye.
Auzu billahi min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ah, ñu ngi ziar waa rajo Xasida online Touba Monde bi, di ziar jëwriñ yëpp, di ziar jëwriñ yi ci nekk, di dale ci li sëñ Mbàkke Mbuub wax, nga xam ne ñi nga xam ne kenn du leen gis te yor liggéey bi, nga xam ne ñu ngi koy liggéey liggéey bu rafet ci anam boo xam ne tegu na ci taalibe. Xanaa di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taw feexal rajo bi ba foo leen bëgg a yegg ak télé bi mu yegg fa kaw seen njort. Ki ñuy waxtaane ci bés bii tedd bii dafa di islaam, ndax boo ne Sëriñ Fàllu da nga naan islaam rek, boo ne islaam nee nga Sëriñ Fàllu, ndax al israa wal mi'raaj, soo xoolee li sunu borom defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te da moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne lay rek mën a cëpp, mu doon mbir mu doy waar. Loolu ci wàllu li mu daan waxtaane ci wàllu xarbaax, nga xam ne da ko daan def ci taalibe, di ko jàngale ci tabe, di ko jàngale ci jëmm joo xam ne dafay nangu woyof ci jaam ñi, xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko sàkk ngir mu ñëw xettali jaam ñi. Ndax dégg naa ci waxtaan ñu ne sëñ Mouhamadou Murtada wax na ne bu feeñu toon li ko maanaam sëñ Fallu li mu am xusuusiye la, su feeñu toon ci ku tedd ki dana feeñ feneen, te boobaa dañ koy ziyaare ji, ndax xusuusiye la am. Mu doon ñaari xusuusiye mu am, benn bi mu ngi ko amee ci Xaadimu Rasuul di waajuram, benn bi mu am ko ci sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne nag moo sàkk jaam ni jël jagleem teg ko ci loxoom. Kon jëmm jooju bu ñuy waxtaan ci mbiram, ni nga ko waxee, géej la. Géej nag kenn ku ne da ngay taxaw ci bunt bi rek seet li nga xam ne mooy li la mën a jariñ ca géej ga, nga jëriñoo ko pour mën ci dimbali ña nga nekkal. Nga xool julli ni mu amee solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ñu jox ko 50 julli, 50 julli yi ñuy di ko wàññi ba mu yegg ci juróomi julli, nga julli juróomi julli am 50 julli. Loola mu doon lu xam ne ñoo julli ñëpp ñoo ko bokk. Bu ñëwee nag ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu waxtaantee muy Serigne Fallou, Mu doon beneen mbir moo xam ne ci diggante jullit ak moroom, diggante taalibe ak moroom ma, diggante doomu aadama ci tab, ci yërmande, ci yaatal àddunaam, ci lépp loo xam ne rek doomu aadama dina ko yittewoo ci kaw suuf, mu taxaw ci def ci loo xam ne sax day yéem nit ñi. Dem na ba day xam, maanaam danaan xam ku koy nax, mu ànd ak yow ca loola ngir teral la ca, ngir lépp lu mu ci bëgg rek mooy jaam bi xam ne kat jaamu Yàlla lañ, te lépp lu ñuy def rek dafa war a dëppoog lu neex sunu borom. Di leen jàngal lan mooy diine, di leen jàngal lan mooy chariatul islamiyya ci jëmmam ji nag, ci jëmmam ji la ko doon jàngalee. Ndax boo xoolee jëfinam ak tontoom, wala bu nit jëfee bu tontoo, day mel ni dañ leen di boole benn kàddu bi lay doon. Ndax bu Sëñ Fallu booy wax ci kanamam rek, bala ngaa daane sa kàddu tontu na, te la muy tontu tam dafay mel ni kon daf ko dencoon di la xaar, fekk ci ni nga waxee rek lay tontoo ak yow. Loolu li ko mayoon mooy dafa am xususiya boo xam suñu borom moo ko jagleel, jagleel goo xam ne jaam bi noo dikkee rek xam na la, xam na la. Kooko wax ci moom ci bés bi day doon loo xam lu ñu neex lay doon, mu doon loo xam tamit ci taalibe dina war nañ ci mën a jàngee tamit ci jëmmam ji lan mooy ak taalibe dëggantaan. War nañ mën a jàngee tamit ci jëmmam ji, ndax boo xoolee ci yi nga xam ne mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am yëpp, ci baax, ci woyof, ci uuf njaboot, soo ñëwee ci Sëñ Fallu da nga naan benn la rek. Ndax loo gis ci Sëñ Fallu rek, soo xoolee ci taarixul islamiya di jàng Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daanaka da nga naan rek benn la ci nam daan jëflanteeg ay taalibeem, nam daan jëflanteeg waa këram, nam daan jëflanteeg gan gu ñëw sax nam koy teralee. Loolu yëpp nga xool boo ko jàngee ci taarixul islamiya, xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan doxalee, kon da nga naan kii fi mu teggi tànk dafay teggi mu teg rek, day teggi mu teg. Jëmm la joo xam ne sëñ bi ñu ngi leen di ziar, wante li ngay maanaam jëmm la joo xam ne kenn mënu koo jeexal. Te Sëñ Fallu li ma gën a yéem ci ay mbiram, doomu aadama du ñëw mukk. Benn mag mu may maa ngi liir ci benn téere, damay fàtte turu téere bi, wante mu ngi ñu ngi ciy waxtaan ci muy wax ci jëmm ji nga xam ne ba ñuy taxawal jumaa ji ci taalibe yi, am na ci jëmm joo xam dafa toog ba yàgg jékki-jékki bàyyi ko ca sooroor ba daanu, ñu woo ko ne ko dafa faatu. Mu laaj ne anama, ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne leen liggéey Sëriñ Fàllu bi de, liggéey Sëriñ Tuubaa bi de, rus naa di ko jox caabi yi naan ko diw denc nañ ko. Te ba jëmm jooja am dem naa man sama yoon wii, ndax daaw laa ko déglu, dem naa sama yoon ba toog ak doomam, mu xamal ma ne bàyyam ba mu wàccee ak liggéey ak léegi motul 2 at. Kon nga xam ne lu ci xusu ci li ko suñu borom jagleel ci ay kéemaan lu doy waar la. Te lépp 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 na tegu ko woon ci wane kéemaan, da ko teg ci wane taalibe. Liggéey gi muy liggéeyal Serigne Touba ak taalibe gi mu doon wane ne liggéeyal gi mu koy liggéeyal, kon dara waru fee mën a yàqu, kenn waru fee mën a gaañu ba liggéey bi jag. Ak yitte bi mu ko joxoon, yitte bi mu joxoon liggéey bi, nga xam ne moom ci boppam moo njëkk a teg xeeru jumaa bi, moom ci boppam mooy ki mujjee teg xeeru jumaa ji, mooy ki mujjee, mooy ki jël caabi ji joxe ko. Kon nga xam ne te li sëñ Mbàkke boobu wax, nga xam ne loolu yëpp li muy rëy rëy rëy, sëñ Fallou ak ni ko àdduna wuyu su woon, nga xool ko ci xilaafatu Abdou Aziz. Abdou Aziz ba mu nekkee xilaafa laata ko tedd kii ñëw jamono, dafa nekkoon da daan wax naan: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama loxo yàlla na fees àdduna, te sama xol bi yàlla na fees del ak Yàlla. Loolu boo ko xoolee sëñ Fallou ñëw na ci moom, àdduna ñëw na ci loxoom fees ko del, xol bi fees del ak Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Ndax kuy financé ay milliards, ay millions ci yooyu jamono, toog ba jamono wuy si la nga yor lépp di ko jëfee, te terul fa ngay yeewoo néegu baraag la, te yooyu jamono daanaka mënoon nga am lu ne. Kon nga xam ne kon liggéeyu Yàlla ak liggéeyu Serigne Touba bi yittaloon na ko. Kon ñun liñ ci war a mën a jànge mooy nañ ci jànge ak taalibe, nañ ci jànge it lan mooy diggante al insaan ci diggante moom ak jaamu yàllaam. Ndax tamit doomu aadama tamit lu muy li ñuy def ci xew-xew yi am na solo, wante war nañ ci jàng lan lañ ci mën a jàngate buñ ko yóbboo suñu kër mun ko jëriñoo ba mën a roy ba mën a am ci benn jikko boo xam ne bu déwénee bu ñu amaatee dañu amaat beneen tomb boo xam ne mën nañ ko jëriñoo. Ndax sëñ Sallou daan na wax naan roy ku baax yomb na yombul. Li tax mu yomb mooy da ngay jël benn jikko rek, benn tomb ngay fexe roy ci moom rek, bu demee ba mànd si yow bu ëllëgee maanaam dina tax munoo yegg fa mu yegg, wante di nga am ci bu ñuy fay dinañ la fay ci benn tomb boobu ca moom. Kon loolu dañ ko war a jàngat ci bés yi, dañ ko war a tam di ko jëfee. Bu ñu ko jàngatee ba pare nañ xam nag lan la ci sëñ bi bëggoon ak lan la ñu bëggoon a teg ci digganteem ak taalibe yi, lan la bëggoon tamit teg ñu ci diggante ak lislaam, ñu xam ko ñun ñëpp di ko ci roy. Di yàlla na ko Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram. Yéen it yàlla na Yàlla may leen fan lu gudd ak wér.
Barkeel rajo bi, teg ko foo xam ne daal fu kawe lool seen jot la leen. Ci barke bés bi, Yàlla na ko Sëriñ Fàllu yëkkati ba àdduna yëpp gën a xam télé bi, gën koo barkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala. Waaw.
Waaw sëñ Malick, jërëjëf. Li nga développé am na solo lool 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 lool, waaye nag dañoo doyalul, fokk rek nga finition ko ndax mu mën a complété, ndax li nga wax ne moom lañ mën a jàngat ci bis bi bari na. Benn, mën nañoo jàngat ci moom ak taalube, te man bu may wax sax dama naan sëñ Fallu moo njëkk a jëbbalu ci yoonu murit, ndax ba sëñ Tuubaa wóoteegul ci jamonoy sëñ Mor Anta Sali, wax nañ ne Mori Baraan Gueye dëkkoon Kalasaan, taalibe sëñ Masamba Diop Samb moo njëkk a jëbbalu, waaye sëñ bi nee na booba damaa wóoteegul. Bu dee ci góor, bu dee ci jigéen, soxna Penda Buyo waajuru sëñ Omar Mbàkke Gelongal, moom it moo jëkk a jébbalu ci jigéen, waaye sëñ bi nee na damaa wootewul. Keroog bi yonent bi jëkkee bisub àjjuma ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulla waahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Loolu Mbàkke Kajoor am 1884. Keroog ba mu waxee loolu, sëñ Adama Gueye jëkk a jóg jaayante, sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Massamba Diop Samb, ca ëllëg sa sëñ Abdourahmane Lo. Waaye nag bi mu demee nag ba taxawal yoonu murit, ba wutal ko récépissé ci ndigalal yonent bi, ba dem nag solo mbubbam, dem liggéey liggéey bu tar ta metti diirub 7 at, ba dellusiwaat, ba dem fa nga xam ne mooy Mauritanie ca Sarsara, ba jël fa wird wi maxusun mina laa bi wasiti rasuli yi, ba liggéey booba mat ci 4 at, mu dellusiwaat 1907 ca yéen Jolof. Boo déggee man la sëñ Fallu moo jëkk a jébbalu, sëñ Tuubaa daf leen a woo ne leen ñaar day bokkuñu woon ci yoon wi, jébbalu nañ nag laata ñuy faatu, waaye dem naa ba gis ne daj naa ci ñoom loo xam ne keneen ku ma ko nar a tee daj bàyyeel ak suñ borom. Kon nag yéen ñii damaa bëgg ngeen xam ne jege ma taxul ngeen am ci man dara. Li ma yor nag day jaay, juruma kenn, du ma màgge kenn, du ma na jaay kenn. Loolu la wax sëñ Roqaya Buso ak sëñ Masamba ak sëñ Fallu. Sëñ Fallu daan ne nu nuy def ba am ci, mu ne ko bàyyi xar rek ngay def, comme bàyyi xarit waan bi ñu defoon ci yonent bi, jaayante ci ak taalube. Sëñ Fallu moo njëkk a wax biixtu bu ne watee bil iraada boobu mu njëkk a wax jaayu njureelam jënd ko ak taalube. Kon mën naa ne lay tax ñu jaruñu ci yoonu murit moom moo ko njëkk a def, ndax jaayante googee ci la sëñ Tuubaa sëñ ak ñun contrat. Kon li nga wax rëy na, kon fokk nañuy delluwaat ci tomb boobu, ndax taalibe googu moo ko njëkk a def, waaye ku mënoon a muñ la it, ndax gis nga li ko daan dikkal, wax na ne 60 at war naa ko addina gannaaw, yoo xam ne si àdduna mosuma koo dencal dara, mosuma dencal dara. Cheikh Moustapha jóge na fi, maa ko fi wutu, dëgmal na ma, waaye danaa ko toroxal. Dikkal ñu ci point boobu ñu door a tàggatoo.
Ah waaw sëñ bi, loolu nga ci wax maanaam foofu sëñ bi nga xam ne fa la toll woon ci jaayante ci taalibe, ndax sëñ bi ba mu wootee foofu mu doon jotaay woon, mu nekkoon jotaay boo xam ne xawoon na doy waar ci ñoom, wante li waral doy waar ga ba muy doy waar doy waar yëpp, sëñ Fallou bu ñu yeboon ne moo leen gindi, ndax ba mu yegsee ne leen aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma mag, aw ma rakk, li fi nekk day jaay. Ndax ña fa nekkoon dañ ne tekk di déglu, xamuñu it fa lañ def. Sëñ Fallou moo ko nekkat nan la ñuy def ba a jot ci, mu ne ko day jaay. Nan la ñuy def ba jot ci, mu ne ko day jaay. Ci la bind wéyam bu doy waar woowu, jël njureel ga jaay ko si sëñ bi. Ba ko sëñ bi jëndee njëg ga mu jël ko def ko addiya. Xam nga kon sëñ bi li ma la wax ne la xusuusiya la ci ku tedd ki, li mu am ak jagle la ba pare, wante tamit ak jagle ku tedd ki la. Ndax lan foofa tamit sëñ bi da doon wane dooleem sëñ bi, ndax sëñ bi moo la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala boo xoolee ci ni ñuy dundee al insaan ci maanaam ci àdduna ni ñuy dundee, suñu borom sàkkul jaam bi mu nekk ku bon, ndax ñoom sàkk ñëpp da leen sàkkoon ñu war a doon ay jullit, wante ka ca féttarlu nekk leneen lu dul jullit, xam nga kooka nammeelaw boppam la topp ak nafsoom ba jàdd, wante suñu borom moo gënoon a xam kooka foofu la muy doon ëllëg. Ku tedd ki tamit ba muy woote ci jamono jooja, ba muy woote moom it nekkul ne ba mu woote bi da ko woote rek te dëj leen pour xam ne xamoon na la ca sëñ Fallou, wante nag faw it mu wax sëñ Fallou wax jëf ñu mën a xam lan mooy ak taalibe dëggantaan ci njaboot.
Yaa ngi dégg fi may waxee baax? Waaw, ndax loolu tamit moo indi loolu. Bu ko defee nag léegi gannaaw ñee ay magam, maanaam boo xoolee magam nga fa woon ci zahir, ay nijaayam nga fa woon, ñëpp nga fa, wante amoon nañu jaaxle tontu. Jaaxle tontu googu nag mooy ak taalibe. Taalibe googu nag moom la tëb, moom daal di ko wane ci saasi. Ba mu ko wane nag, ñee amoon nañu cofeel, wante dañoo amoon na ragalu wax loola, ndax pour ñoom loolu dafa rëy, day rëy, day rëy. Ndax rëy gi mooy jël naa sama njurleel jaay naa ko, baat bu rëy la, baat bu rëy la ci kuy dégg. Waaye nag ci ki xam taalibe du dara ci ku tedd ki, xam na ne loolu rek mooy bunt bi leen mën a génn ci lañ nekk. Loolu nag mu leen defal. Sëñ Fallou doxee foofu ba wone ak taalibe, jàngale li nga xam ne mooy mbindum sëñ bi ci doxalin, jàngale mbindum sëñ bi ci mbind. Bind na, boo xool bind na ba fi doxal, jëf na nit ñi gis, ànd naag nit ñi won leen ci boo xoolee ci zahir aju aj màkk gi rek, kéemtaan yi ca xew yëpp. Loolu yëpp du ay taarix yoo xam ne dañ ko war a wax ci ay jagle, ay kiraama, wante ci jagle yi taalibe rek la ko doon doxee. Ndax xam na ne ku tedd ki li mu bëggoon moom moo ko koy mottalil. Léegi aji na Màkka ak ya fa xew yëpp ak yañ fa def yëpp, ba mu dikkee ak taalibe rek la ci wone, ak taalibe, ak taalibe. Foofu laay waxee ne kon ñun liñ ci war a mën a jànge mooy lan mooy ak taalibe, lan mooy it ak nangu ci jëflante diggante nit ko nangoo am kilifa. Ndax tamit bëri na koy wax naan ak taalibe laa, wante nanguwul ku ko yilif. Te nag boo doonee ak taalibe te nangoo ko la yilif, kon kay sax taalibe dañu seetaat, maanaam doon nga jëmm joo xam ne ko yow kenn waru laa yor. Ndax ak taalibe da nga war a mel ni néew bu ñu teg ci jaat di ko sang. Gannaaw nag yow nanguwoo kilifteef googu nag, te ne ak taalibe nga ci sa làmmiñ, yaag sëñ Maal, yaag sëñ Maal yéen a yem kepp rek, sax taalibe des na. Ndax taalibe li nga war a mën a def mooy te it ci fi ñu toll nii, fi ñu toll jamono ji nga xam ne jamonoy xam-xam lañ toll. Jamono jii wuute na ak jamono ya wees. Jamono ji jamonoy xam-xam la. Ndax li ko waral mooy dañu war a ñaax sunu bopp ci jàngi, ñaax ko sunu njaboot. Ba pare nag ñun ñi nga xam nag ñoo fi nekk te war a am njaboot ëllëg, war leen a tette it, nañ ko tàmbale ci ñun. Ndax tamit lu ñu tàmbaliwul suñu bopp it, buñ ko dee waxtu duñ ko jëfe it, mi ngi mel ni kon jëfuñu dara. Ndax tey su fekkee ne man damay woote ak taalibe, doxewuma ko sama biir kër, bu sama biir kër la ma fay doxee lu ma neex lay doon. Su ma ñëwee ci mbooloo yi ak taalibe lay wone, su ma delloo nekk te la ma nekkoon, daanaka nag day doy waar. Te am na jëmm ju ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man naafeq laa. Te loolu tamit jëmm ñëw na ci ku tedd ki ne ko ñun naafeq lañ. Boo xoolee ndax ci zahir ndax Yonent bi bañ ko wàññi laaje ba jëmm ji ne ko man naafeq, mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa gis su ma nekkee ak yow damay doon nit ku sell, ku yiiwe, kuy doxal lislaam. Te su ma fi jógee nekk ci sama bopp. Te jëmm ñëw ne ci ku tedd ki tamit ne ko man naafeq laa. Ndax Mbàkke dañoo gis ne bu nekkee ci yow lépp loo ñu digal ñu tere, duñ xalaat def lu bon, te bu ñu fi jógee ne suñu bopp. Kon kooka ba muy wax foofa du doon nekkul da doon wane sëñ bi, nekkul tamit da doon wax sëñ bi ne naafeq si, wala dafa wane ak taalibeem pour moom dafa am ñeewante ci boppam ba yëg ne moom am na lu mu loo xam ne doxalu ko, am na lu mu dese ci taalibe, bëggoon sëñ bi dimbale ko ko. Loolu nag ñun bu ñu ko déggee ñun tamit liñ ci war a mën a jàngee mooy kon ñun nañ jàpp ne saa su ne rek am na lu ñu dese, doxaguñu. Waaw, mooy waral jéego bi rafet. Bu ñu jàppee saa su ne doxaguñu rek, dina waral sunu taalibe gën a rafet, dinañ gën a farlu ci njàngum alxuraan, dinañ gën a farlu ci njàngum xam-xam, dinañ gën a farlu ci digganteeg ñi nga xam ne ñoom la fi ñoom la ñuy gisee, ñoom la ñu xoolee tey ku tedd ki. Ndax tey ku tedd ki jugu fi. Waaw, ndax daan na wax ne ci riwaaya di dana kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, li mujj ci man mooy liy yéeme. Te kéemtaan gi li ko waral mooy fi mu toll nii gone gi gën a tuuti, gone gi gën a tuuti say soo ko fëggoon ne ko taril ma alxuraan mu taril la ko. Gone gën a tuuti soo ko fëggoon mu taril la 100 xasida yoo xam ne yow sa bopp yow da lay yéem. Kon la mu doon waxoon nee na li mujjam mooy kéemtaan, toll nañ ci, toll nañ ci. Kon ñun ñi nga xam nag ñun ñoo leen, ñun ñoo fi nekk nag, fas yéene doon mag, fas yéene yor njaboot googu nag, kon ñun nañu tàggataat suñu bopp nag mën a ànd ak njaboot gi. Ndax léeg-léeg ma dégg ñu ne nañu yar njaboot gi, waaye bala ñoo yar njaboot gi tam nañu yar suñu bopp ba pare. Naa tàmbalee sama bopp man mii yaru ba noppi soog a yar njaboot gi. Ndax su ma bëggee yar njaboot gi te yaruwuma it, teguma ko ci taalibe tamit, li ma fi ma bëgg mu jëm du fa jëm. Ndax soo wooyee njaboot gi jàngal ko alxuraan mu jàng xam-xam, te yow mi ko jàngaloo ji woon daara ji yóbbu ko daara mu dem defi xam-xam, jàng lépp ba ñëw, fekkul benn yoon baayam du yeewu fajar di julli, fekkul benn yoon baayam di taxaw ay naafila, fekkul wee benn yoon baayam di def ay askar. Doo jooju doom ndax lam jàngoon dina ko jariñ? Du ko jariñ.
Ndax ki ko jàngal jàngal na ko xam-xam rek, wala nag yow yaa ko indiwaat ci kër gi. Yow nag yow yaa war a dox doxinu ba la taxoon nga bëgg mu defi ko, yow yaa koy jëfi, ndax bu ñëwee mun koo mottali. Ñi ci topp waaye ñun buñ ko te lu boo seetloo jamono ji ñu toll nii lu ci baree bari bari li tàmbale sama bopp laa koy wax. Kon nañu xolaat suñu bopp bu baax a baax ci bis yu mel nii, jéem te defar suñu bopp daal. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Malick. Baye Malick, tubaarikàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Mel na ne day moom plateau bi moom beneen plateau la. Tubaarikàlla, alhamdulilah, ñi fi jaar ñëpp kenn ku nekk wax nga fi loo xam ne doy na ab émission. Waaye day mel ne taaxaraa jooju ma waxoon ci sëñ Tuubaa ne li mujj a ñëw lépp day yéeme, moom it mel na ne plateau bi wane na ko. Lu mujj a ñëw lu nekk day yéeme, ndax amaat nañ ci ay leçons yu bees. Te Sëriñ Fallou, Sëriñ Touba jaraloon na ko lool. Jortu ma ne jaral na ko keneen, ndax lim def lépp ci ak njub a ko may ak njub. Te njub gi dafa ñëw ci sëñ Touba njaareem. Bi mu dikkee ne ko Mbàkke danaa am téere bu ma bëgg nga al ma ko. Mu ne ko téere ban la? Mu ne ko xaamus. Sëñ bi nee nañ bi mu jógee dem di ko andil, bi mu toll ak buntu bi la téere bi mel na lu wadd ci loxo bi. Mu daal di ñëw ne ko ubbil ma xool loo koy doyee. Mu ne ko daa am baati arab yu ñu ci bëgg a xam rek. Sëñ bi ne ko xoolal ma ci baatub xuddan. Sëñ Fallu ubbi ko ne ko xuddan ji day ngi nii, ba koy waaju firi. Mu ne ko jarul firi, xam naa firi mi, loolu rek laa bëgg ci yéen. Baat boobu dong laa soxla ci yéen. Leneen lu ngeen def lu dul bëgg baat boobu, ab saay-saay leen koy ëppale te du mën a fexe ba am lu baax. Kon na ngeen fexe ba tënku ci ak jub, ndax man ku jub ma fat la, ku jubul ma dënneerlu la. Ndaw lu jub nag maay sa jiba, soo loo làmb daj ma. Daan ne ko Fallu, xam nga garabu ron? Mu ne ko ah waaw, xam naa ko de, am na gu nekk fii ci biir kër gi de. Mu ne ko néewaa na gone yi ñu naan leen wàcc leen ron gi, xam nga lu ko musal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jub gaa ko may. Garab yu dëng yi rek ak bant yu dëng yi rek ci la gone yi jàng yéeg. Kon sëñ Touba ak jub la ma sa soxla, amu ci woon nag masla. Li mu wax lépp bind na ko bàyyi fi. Kon nag suñu tënkoo ci am njàng, na fekk ñu defar suñu jikko ba pare. Kon ñi ngi lay sant bu baax. Yàlla nañu fi yàlla mayaat ñu fekke déwén, te lenn loo yor ci xéewal yàlla na ko suñ borom dolli ci wér geeg kattan geeg gëm geeg bëgg sëñ Touba geeg ñëpp.
Mooy sama jëwriñ. Di sant Cheikh Ibrahima Ndiaye mii nga xam ne moom mooy sama jëwriñ ci daara ji, ndax moom maanaam commission culturelle bu Touba Milano ñun ci la ñuy yëngu. Moom nag mooy suñu jëwriñ, ñu ngi ko ci sant bu baax ci woyofam ak yaatoom ak amuk taalibeem ak dalam. Di siyaar sëñ Jóob mi, di leen ziar yéen ñëpp daal, di am ci yéen mbégte, di ñaan yàlla daal rajo Touba Xasida Monde bi yàlla na ko yàlla yëkkati ci barke Sëriñ Fallou. Sëñ Fallou nee na lépp luñ ma boole ma yokk ko. Waaw, kon mu ngi ci biir. Waaw, nee na lépp luñ ma boole daal ma yokk ko. Kon saa su ne rek nañ ko tuddee sëñ Fallou rek, mu yokk ko rek. Yàlla na sëñ Touba yokk xéewal yëpp ak sëñ Touba wa ma zalika alallaahi bi aziz. Jërëjëf borom Touba Xaadimu.
Jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi, lii mooy plateau bi nga xam ne moom lañ tollagun. Wax dëgg yàlla, alhamdulilah, Cheikh Mbacke bu féete woon ñu ci wetu ko càmmoñ, Baye Malick gis nga ko moom lañ mujj a daaneel la féete ñu ci wetu ndeyjoor. Kon daal ñi ngi ñaanal jëmm ji toog, lépp lu sëñ Fallu masa yéene sëñ Touba rek yàlla na wàcc ci kawam, teñ bokk ko ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp sëñ Touba nu ñor. Te it jëmmi nit ku baax mbooloo mi rek moo koy wane, ndax ñëpp fi mu toll ni koo ci wax am na ab sëriñ, waaye ñëpp sëñ Fallu lañ def seen sëriñ bu mag. Loolu nag ak defar la sëñ Touba def ci taalibe yi, loo xam ne yaakaar naa ku doon wër adduna ba mu daj am jëmm ju mel ne sëñ Touba yombul, waxuma la ak sëñ Fallu. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.